Am na ko koo xam ne nee na moom du ay daakoon daal, waaye nee na moom soxna Aida lim njariñ lim am ci màggal yooyu jar na da war na tax murit yëpp jàpp ko. Waaw, maanaam mbiri ñoom dañoo jàpp ne mbiri xaalis daal xaalis. Waaw, dañoo jàpp ne maanaam yoonu murit xaalis a ko yor. Déedéet, xaalis yoru ko de, yoonu murit ndigal a ko yor. Mu ne ma man misaal laaj, ndax man du ma taalibeem te màggal gu jot damay dem mu jox moom nag. Man ko da nga yàgg dem mu la jox nag de, da ngay góorgóorlu bokk ci ñuy joxe nag. Waaye comme yow dañ laa yoroon na ko màggal moom, lii da nga mën a wax. Ñun nag na ko màggal ñoo ko yor suñu bopp, moo tax lu ñu bëgg a wax lañu wax. Yow fi ne mënoo ci wax leen lu dul loolu. Caaxaan baaxul sëñ bi. Mbir yi yoonu murid du folklore, yoonu murid du ko am xaalis riyaani ci kanam. Loolu tegul fenn sëñ bi, loolu dara, loolu du dara, xaalis du dara, xaalis Sëñ Tuubaa ko.
Sëñ Béthio dëgg la, ci lislaam la juddu. Ci ñooñ Sëriñ Tuubaa yi la boole woon boppam, rawatina jox bi mu boppam jox bi mu jox gi mu jox boppam sëñ Saaliwu. Kon waxoon naa ko njaboot gi, muy sëñ Saaliwu ak Xaadim, sëñ Xaadim moo jëkkee wax ak ñoom. Dama leen ne sëñ Béthio moom suñ yoon noppi nañ ci, suñ yoon nekkul ci moom, dañ ko bàyyeeg suñ borom ak sëriñ bi. Waaye nun mbooloo mi nag li fi sëriñ bi bàyyee rek nañ ci nekk. Loolu laa leen sant ne leen nekk leen ci loolu. Bi ñu amee dolli ko gën a jaaxle suñu diggante ak mbooloo mi, ma ne leen dem leen loolu yi ma leen wax, dem leen wax ko mbooloo nekk leen ci, na nekk leen ci mbooloo ma, ku ci ànd ak yéen alhamdulilah rabbil alamin, ku ci ànd ak yéen sànni leen ko ci sën ba ci àll ba. Booba laa ko waxoon, booba la jeexoon.
Tey tariixa naafiq bi ci Sénégal laa bëgg a xam ban la ci tariixa yi, ndax Yàlla moo ñu wax ci alxuraan ne dafa am ñoo xam ne ay naafiq lañu. Ta tariixa boobu bay boo tariixa yi mere ma nag, mais dama koy génne. Est-ce que du ñoom? Moom mbaa du daayira sunguf meew, tariixa sunguf meew. Xaaral ñu dem xool leen. Est-ce que du ñoom tijaan yii? Sama xel ñaaw na de, sama xel ñaaw na trop ci ñii. Bismillah, barke borom Tuubaa. Léegi man kii leer ne dama koo traumatisé, xam naa buy nelaw man lay xalaat. Yéen ci bay na naa bay na ko mul addillata wal kutub, ci téere yi ngeen ñu woowoon ñu fekk si leen si ngeen daw. Léegi ay montage ngeen bëgg a dox. Léegi kay da ngeen di changé slogan bi, def ko bay na naa bay na kum montage vidéo. Xoola ni nga def saa kanam gi, jël saa lex yi nii, xoola bakkan bi ma defaral ak saa lex yi, gémmiñ gi ne yàbb yàbbaral, maa ngi mel ni maafe mu fanaan fi mu ne nii. Ay waa ji, dama bëgg nga defaral Xaadim Njaay benn vidéo comme bii. Danaa la yónnee photo vidéo Ben Bachir nga defaral ko comme nii, parce que lii man dong waruma def nii. Wallaay dana metti ci yéen. Bu dee fi lii ngeen dese moom, lii mooy seeni dalil. Yéen a waxoon ñun amuñ ay dalil, liñ nekk dëppoo ak alxuraan ak sunna. Yéen kay ci téere yi ngeen waroon a kal affaire bi. Mais lii moom li muy wane mooy téere yi moom daa mel ni li fi nekk arrangé wu leen. Léegi benn waay mooy pa ataaya. Vraiment ni nga def sama kanam gi ñaaw na torop, mett na ma lool, dama cee mënu dara rek. Lii moom danaa la yóbbu foofu ñuy porter plainte, xaw ma nuñ koy woowe, droit d'auteur la, xaw ma atteinte à lan, ndax lii samay données personnelles la, sama xoolal lex yi ma defaral. Waaw, léegi defaralal Xaadim Njaay, parce que damaa bëgg ku ma reetaan man tamit ma reetaan la. Jërëjëf borom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi soxna si xale bu jigéen bii di wax ci français dafa nekk vidéo bu am solo. Nga xam ni taralkat yi ñuy wax mooy guddalkati sikkim yi ak cëkkalkati tuba yi, borom xol yu lëndëm yi, dañuy xañ lislaam. Dañ koo jafeel ba nit ñi yaakaar ni diine yi mbugal la, jafeel ko lool. Mel na koo xam ne dañoo fàtte sax ni sunu borom am na ci turam yi rahmaan ak rahim, nga xam ne moom lay tijjee mbooleem saare alxuraan yëpp, mbooleem suwaar yi, te dara yóbbeewu leen ko rek lu dul bakkan, bakkan képp leen ko teg. Te ñoom ni ñuy waxee soo leen xoolee góorgóorloo wunu noonu. Nde kon Am cër ci Yàlla dina yomb a xam ci ni muy amee yërmande ci nit ñi ak ni muy taaralee lislaamam. Xale bu jigéen bii nee na ay jamono dañu woon du mës a dugg ci lislaam ndax diine joo xam ne dafa metti, xaraam, shirk, bidaa, jafeel ko nga xam ne ku ciy wax da ngay gis xol bi tàkk, amul kuy reetaan, amul kuy laamisoo, amul kuy maslaha. Waaye nee na bi bis bi mu njëkkee jàng alquran, gis bismillahi rahmaani rahim, ci lay doog a comprendre. Kon ni ngeen maanaam waare ak daawa wa dafa war a rafet, dafa waroon nuru lislaam, ndax diine jàmm la, diine teraanga la, diine yërmande la, diine njéggal la. Waaye cikkalkati tuba yi jafeel nañu lislaam jafeel gu tolloog dañ koo def gaynde mu wëlbati ko fàdd leen lekk leen.
Ay daa ko ni nag, ay daa ko ni nag, kenn wax leenu dëgg de. Ay daa ko ni nee nañ Serigne Saliou mooy Sëñ Touba, Cheikh Béthio mooy Sëñ Saliou, Aïda Diallo mooy Cheikh Béthio. Li ci gën a xorom rek mooy loolu lépp xoromut de. Li ci gën a xorom mooy ñoom ki fi toogal Sëñ Touba dañ koy saaga, dañ koy saaga ndey, ki fi toogal Sëñ Saliou dañ koy saaga ndey, ki fi toogal Cheikh Béthio dañ koy saaga ndey. Ñii ñooy ñan ci réew mi? Non, ak ay daa kon du kenn xam rek. Ah, man xam naa neex, man neex la ngeen ne moom lii de moom dëkk ku neex la dëgg ko mën a def moom. Maanaam ki fi toogal Sëñ Tuubaa nga koy saaga, ki fi toogal Sëñ Saaliw nga koy saaga, ki fi toogal Cheikh Béthio koy saaga, par ne yow Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw ak Cheikh Béthio ak Sëñ Tuubaa nga bëgg. Non, ay daa koy neex nañu réew mi. Xam naa saaga ak ñu koo mën woo jëlee. Maanaam am na ci commentaire koo xam ne si ne moom dinaa taf commentaire am, du ma ko taf commentaire waaye moom kontaan.
Nit toog na ba yàgg mu daan dem di jàng ci ak kilifa ba yàgg dematut. Benn bis kilifa gis ko ne ko fan yi dama laa gisatut. Mu ne ko man damaa yegg, yegg dong laa doon wër te yegg naa. Mu ne ko ah, loolu moom yéeme na, noo yeggee? Mu ne ko guddi gu jot ay malaaka ñoo may jël si fi may toog di jaamu Yàlla, yóbbu ma ci ab dër boo xam ne si taar bi foo ko takk wees na ko, fa laay nekk ba fajar. Mu ne ko loolu lu baax a baax la, waaye su ma soñoon de maanaam nga jàppale ma itam ma ànd di ko def. Mu ne ko loolu de moom man si ma la cee tàggat. Guddi gi nga xamee ne ci la sëriñam boobu ñëw toog, ñu bokk ñoom ñaar toog nis tuuti am lu leen jël si, yóbbu leen fu mel ne foo xam ne daa mel ne ajana rafet taaru. Sëñ bi ne cel rek, ba mu demee ba yëg ne yegg na, daal ne allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Kursi yu la doon jàng, ñoom ñaar ñu yeewoo ci sën, ab sën, ab sën laa wax de. Sëñ bi ne ko moytu seytaan, demoo fenn, demoo fenn, moytu seytaan, demoo fenn. Boo gisee ma ñëwoon bëgg laa jàngal dong la.
Ndax ñun amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn jub genn jublu gudul Sëñ Tuubaa. Ñun Sëñ Tuubaa dong moom rek nañ jublu. Adduna li ci biir amul ci soxla. Sëñ Tuubaa foofu la nekk. Ah, te nun la fi bàyyi, noo am tawfeex mu bàyyi nu fi, Yàlla boole nag moom. Waaw, kon nun waruñoo xeer, waruñoo dañu war a nekk mel ne kuy yoru fetal di diir. Ba muy wax ak njaboot ga, day diirloo ku diir ne ku diir ne mu ne ko loo gis? Mu ne ko gis naa nangam, gis naa. Mu ne ah, yow ku diir ca la ngay diir rek ngay sa bët di tege, mooy tax a jam.
Duñ ni rek àdduna nga ni kon ba ci xëy dem ca marché ba di liggéeyee sax mbirum àdduna la. Déedéet, bul jàpp mbirum àdduna la. Jàppal ne yoon woowu ngay wute àdduna ci la ñuy wute Yàlla. Demal ca marché ba, commerce, demal nga bay, demal nga sàmmi, fexeel ba am alal, fexeel ba am xam-xam ba noppi nag sa hëdëf na doon ngërëmul Yàlla. Mooy loolu boo ko fabee na nga ko wut pour wutee ko ngërëmul Yàlla. Te loolu it lañ gis magi murid yi ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp sóobu ko, ndax ku ne xam na ne gor suuf su yaatu, jënd matériel ci lu jege milliard, jël alal ju bari investi ko ci dara. Loolu doomi Sëriñ Tuubaa loolu la gisoon ñu ko def. Sëriñ Saliou bokk démb ñaay la fi jóge, jënd 200 tracteur ak nangam te wutu ci lu dul ngërëmul Yàlla. Te kii wut àdduna noonu la ko wute mooy kon yoonu àdduna bi ak yoonu àllaaxira yoon la ñu wute mooy pas-pas.
Pas-pas moo dox ci diggante bi, pas-pas. Waaye jullit ak yéefarit wuute ba tey nu ñuy doxee ci ginnaaw bu pas-pas bi jàllee, muy yéefar bi day dajale alal ak nu mu ko mën a dajale, nañu koy taxan guddi. Jullit bi dañuy soxla ci moom buy wut alal mu sàmmoonteeg yoon wa Yàlla bëgg nga wute ko alal. Damay wax jamono bu ne ni Sénégalais dañoo am mbaax lool, tabe lool, am jikko ju rafet. Ci lañ gën a bëgg mooy am alal ba terale ko nit ñi, teraanga rek lañ soxla. Loolu moom day jikkoy Sénégalais bu ne. Ku ci wut alal ku ne, la la gën a ñor mooy am ko ba terale ko nit ñi. Waaye nag lu am solo lu mat a bàyyi xel te ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy ne Yàlla bala mu laa laaj ëllëg foo dugal alal ji, da lay jëkk laaj foo ko jëlee ba noppi. Boobu nag léegi différence boobu nag mooy am diggante jullit bi ak yéefar bi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.